Rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikh Ahmad Bamba xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sant jëwrinam ji, loxol ndeyjooram, yadduhul yumna wa xalifatuhu fil usra, alladi la yu'rafu lahu masil, Mawlana Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Muxti. Di nuyu mboole seen kilifa diine yi fu nu mën a nekk ci adduna bi, yéegal leen seen maqaama yi leen Yàlla jox. Di nuyu mboole seen njaboot yi aju ci ñoom. Di nuyu ñi ñu bokkal réew mi te bokk ak ñoom pas-pas muy diine ji, ak ñi ñu bokkal réew mi te xëy na bokk réew mi rek nu boole, waaye bokkunu sax jubluwaay ci wàllu pas-pas, waaye ñu di dëkkandoo, ñoo ngi leen di nuyu, ak képp koo xam ne rek bokk na nag moom adduna si, di fi dundandoo ak moom. Ñoo ngi leen di nuyu tey am yërmande ak ñeewante ci jaam Yàlla yépp, ni ko sunu sang ba Cheikhul Xadim ñaane woon Yàlla, irham jami al wara, di tekki ne dafa wuutu Yàlla ci jaam ñi ba ëmbal leen yërmande joo xam ni ku dul Yàlla fekkoo ko ci maqaamam yërmande jooju. Bu nu waxee loolu nag, xam na ne moom, wala xam nañu ne li mu ràngoo ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy garaatu xadiimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu du jar baamuwaat, ndax ñu amul dégg duñ ci del dem ak a dellu si, maanaam daana ko dégg rek te xam kàddu googu lan la peese ci balance yi. Di ndokkeel tamit ñi nga xam ni bokk nañu ak ñoom lislaam ji, bokk ak ñoom diine ji, ci fun mën a nekk, ndax lii day benn ci ñaari feet yi lislaam am, ndax ñaari feet yi lislaam am mooy korite ak tabaski. Kori moom leer na ne dañuy seenu weer wow koor, woor ko ba mu jeex. Bu ñu dogee koor gi rek, ca suba sa bu nu xëyee mooy nekk kori gi, nekk feetu jullit yi. Bii nag mooy tabaski, am ci weer wi nga xam ni ci la Yàlla def aj Màkka gi nga xam ni benn la ci ponk yi lislaam yi, nga xam ni daanaka tabaskee ko tëj, ndax démb la woon Arafa, bu nu xëyee rek jublu ci tabaski, kon mooy tëj aj. Waaye boo jàngatee li ci xew lépp, da nga xam ni feet la, waaye delluwaay la ci borom bi. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne Yàlla du xool seen melo yi, seen alal ji tamit yitteelu ko, waaye li yitteel Yàlla dëgg ci yéen mooy seen jëf yi ak seen xol yi. Kon jëf ji nga jëf, la kot see jëf ja ci biir xol bi, loolu la Yàlla di xool. Moo tax mu wax leen ci aaya bi, ni ko sëñ Dam waxee léegi: lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ba tey tamit ni ko xadis ba indee na Yàlla moom lan yanzura Allah ila ajsaamikum aw ila suwarikum wa amwalikum walakin yansuru ila qulubikum wa amalikum.
Yàlla seen koddaay yi ak seen jëmm yi ak seen melo yi xoolu ko, waaye seen jëf yi ak seen xol yi mooy lu ko yitteel. Kon jëf ju baax am na lu koy coaché, ndax li anna fil insaan mudqa isa salaxat salaxal jasadu kullu wa isa fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Ci biir doomu aadama dafa nekk ca biiram benn appareil boo xam ne bu fonctionné lépp dana fonctionné, waaye bu yàqoo, bu paanee, moom appareil boobu, doomu aadama ji jëmmam jëpp dana paan. Ñu laaj ko lan mooy appareil boobu, mu ne mooy xol. Kon xol mooy li nga xam ne bu defaroo rek nga defaru, waaye bu yàqoo nga yàqu. Li gën a baax ci nit mooy xol, waaye li gën a bon ci nit mooy xol. Kon xol mooy baax, mooy bon. Ba tax na ñi gumba dëgg-dëgg, gumba gi bokkut ak gi njanu ci bëti kanam, waaye gumba gi ñuy gàddu ci bëti xol, loolu mooy gumba dëgg dëgg dëgg. Moo tax Sëriñ Moussa wax na ni boroom xol bu gumba moo raw boroom gët yu fettagul. Kon dëgg-dëggi gumba mooy gumba xol ci xol, te loolu mooy xol boo xam ni lëndëm gi ci àdduna gaw na ko ba leeru Yàlla gi tabbiwu ci, te borom bi di nuuru samawati wal ard wax ne masalu nuurihi ka mishkaatin fiha misbaaxul misbaax fi sujaajatin sujaaja ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka saytunatin la sharqiya wala garbiya. Kon doomu aadama ji li mu war a bàyyi xel mooy moom li ko indi ci àdduna, moom mooy leerug Yàlla googu nga xam ni moo ñëw ngir nit àdduna si, doomu aadama ñëw ci àdduna si, te àdduna lépp dig lëndëm. Li fekk dajewoo leerug Yàlla googu, bis bu set da nga daanu ci kam bi alkande yi ngir dajee goog lëndëm, ngir dajee goog leer biy gindee ci lëndëm. Moo tax Yàlla jël doomu aadama def ko mishkaat. Mishkaat nag mooy mawdiul misbaax, mooy barab bi ñu teg làmp. Lumière boobu xolub doomu aadama ji moo koy porté, te xol baa ngi ci biir jëmmi doomu aadama ji. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, te Yàlla nu gën a jege buumi appareil boobu di xol bi. Kon lumière bi neet niital doomu aadama ci dundam mooy nuurul imaan. Bu xasee na yoxoos ci biir xolub jaam bi, jaam bi dana xam léegi fu muy teg tànkam ak fu mu ko dul teg. Du ca yam, dafay xam lu ko war ak lu ko warul, waaye day xam lum sañ a def ak lum jomba def, waaye day ràññee lum ragal a def ak lum ñemee def. Nit ki li muy ragal a def, bëti nit ñi dong ñoo ko ko tee def, bu fekkee ragal ga dugg ragal gu ñuy ragal Yàlla. Waaye nit ki lim jomba def, kooku moom mu wéet ak mu wettiliku ñoo yem ca lam jomba def, du ko mës a def. Ndax ki ragal dëgg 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 Yàlla dafay dem ba day jomb di def, te la muy jomba def moom wéet ak wettiliku ñoo yem ca moom. Waaye bu dee ki ragal nag ak ragalam Yàlla wëralu ko, kooku bëti nit ñi dong nga teemu def. Kon nag nun ñii nuy tudd di tudd Serigne Touba mi nga xam ni Yàlla da ko dimbali mu ñëw nekk outsider, nga xam ne ni mu génnee ci biir góor Yàlla yi, du góor Yàlla yi rek, waaye jaaxal na sax keneen ku mu mën a doon te ngay dund rek nekk doomu aadama bachar ci bachariya yi. Sëñ Touba yéem na àdduna, maanaam kiimaan gi gën a rëy ci lislaam ginnaaw yonent bi ak saxaabaam, kiimaan giñ fi xëlantoo muy gi gën a rëy di ngalam di wurus woo xam ni raxut dara, Sëriñ Tuubaa daa bokk ci kiimaan yooya. Mu nekk ayatun min ayatillahi, te borom bi moon waxoon ne sa nurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim xata yatabayyana lahum annahu alxaq. Sëriñ Tuubaa nag ci kiimaani Yàlla yooyu ci la bokk. Ni la géej gi di yéemee ak i vaggam, ni la biddiw yi yéemee ci asamaan, ni la niir yi yéemee di ci indi ndox, ni la taw bi di yéemee ci bu wàccee ci suuf si dundalaat ko, Sëriñ Tuuba noonu la ko Yàlla baaxee, mu nekk kiimaan goo xam ni noonu lay fekkee xol bu wow di ko dund. Bari nañu réere sëriñ bi, kañu dajeel seen digganteeg sëriñ bi, xëy na kookaa leen réeral ci sëriñ bi. Waaye Sëriñ Tuuba, ku dajeeg moom mbaa nga dajeeg ku dajeeg moom, koo xam ne baaxee na ko lam la sëriñ bi baaxee ñoñam, kooka day dana gindiku ci sëriñ bi ba Yàlla di lalli suuf si wala muy wal bufte bi, dana xam ne lu mel ne Sëriñ Tuuba amatu te duutu am. Ndax boo xoolee fi mu jaar ci nim sàkkoo mbaax ak nim doon wutee mbaax, waaye boo xoolee li ko mbaax jaral, li ko mbaax jaral ak sëriñ bi ni mu sàmmee sàkku googu mu doon sàkku ci ngor ak fit akuk jaayante ak jël boppam tayle ko, def ko fidda, def ko njot ngir liggéeyal yonent bi, moom jaral na ko mu tëdd palaasu xar mii ñu doon defar tey. Palaasu xar mii ñu doon defar tey, Serigne Touba d'accord na tëdd fa ngir làq ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mahat mahabbati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Yemu ca dammi deretam, Sëriñ Tuubaa bañut ko tuur deretam ko, wa ahli bañut ko tuur dereti ñi ko topp, wa awlaadi bañut ko tuur dereti ay doomam. Fiddaun lahu, def naa ko njotug yonent bi. Dammi wa ahli wa awlaadi fiddaun lahu abdan qadiman miskana lisana. Kon kooku ni mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du jomb mukk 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 ñu gis li mu daj ci mbay, gis li mu daj ci am nji. Su demee ba buural ba lool li jot, bañ gis ko mu góob déqi ba dajale ko ci barab, waree su te yéemu ci lim am ci toolam ya. Sëñ Tuubaa lam góob waree su cee yéemu. Li tax waree su cee yéemu mooy ku nekk xam na ne yitte jëm amoon ci mbay, bu récolté rek noonu la war a mën a demee, ndax Yàlla moo ne masal ladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Yàlla boo ko joxee benn, mu jox la 10, boo joxee 10 am 100. Kon ni Serigne Touba fayu ko ci Yàlla, wërta jaaxal ku xam ni Yàlla di fayee ku ko liggéeyal, wërta jaaxal ku xam nu Yàlla di fayee ku ko jaaxal, wërta jaaxal ku xam nu Yàlla di fayee. Beneen bi ci des, weddi ay may, nga def inkaar ci al ataaya, weddi ay may Yàlla ak ni mi mayee. Bu nit jógee di ko weddi, coono dikkal na ko, ndax Yàlla moo fekk asamaan si di mbindeef ci mbindeef yi, Yàlla def ko mu tiim ñépp. Ba tey jii amul menn pexe moo xam ne doomu aadama mën na ko def ba wàccee ko place. Yàlla moo jël suuf si lal ko, ñu dëkk ci kawam, di ci sotti mbalit, di ci defi bakkaar, di ci def lu ne. Yàlla may ko kattan ak pouvoiru mën a gàddu doomu aadama yi ak seen bakkaar yooyu ak seen dëndëm bi. Te moo ne suuf day mën ngay sànni ñaawteef ci kawam, waaye même boo bëggee ndox ci biiram ngay gas, boo soxlaa pétrole ci biiram ngay gas, boo soxlaa leneen ci ay takkaay ci biir suuf nga jëm. Te moo ne loo tilim la sànni suuf, te suuf ci mbindaa fan yi la bokk. Leneen noonu, leneen noonu, noonu la sëriñ, noonu la Yàlla beralee Sëriñ Tuubaa loxo. Sëriñ Tuubaa nag bu ko Yàlla beralee loxo, doo rekk ne lu tax, lu tax, ndax li Yàlla may Sëriñ Tuubaa lu mu rëy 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 ci bëti nit ñi ba jaaxal leen, li Yàlla desee moo ëpp. Ndax ni'matullahi la tuaddu wala tuxsa, ndimbalal Yàlla ak li Yàlla am du jeex. Kon li Yàlla may Serigne Touba rëy na lool, waaye Yàlla desee na lu mayewut, loo xam ne moo ko téel boppam, ndax tuutil mulka man tasha, waaye doo dégg tuutil malakuuta.
Am na lum maye, am na lum téye. Loolu nag wax la joo xam ni bu fekkee ne gis nga ni Yàlla mayee ñi jiitu, di nga mën a nangu ne Yàlla mën naa mayaat keneen kum mën a doon ci waxtu wum ko soob. Ndax Yàlla moo fekk soxna soo xam ni bi mi am doomam fekk na buur ne ku judd ci dëkk bi te di góor dañ laa war a rey, muy ndeyi Muusa alayhi salaam. Yàlla xamal ndey ji ne ko nampalal tuut tànk bi te sànni ko ci dex gi. Yemuma ci mooy danaa la ko indiwaatal, duma ca yam, danaa ko def mu dib yonent. Yàlla kim doon waxal ku mu jigéen la doon waxal. Ndax jigéen ji da dib yonent? Déedéet, dub yonent. Kon bu Yàlla fekkee jigéen ju dutub yonent muy wax ak moom ba xamal ko ne ko sa doom ji danaa ko nome yonent, kon ndaw soo selee wala soxna su tedd soo selee, Yàlla xamal na ko xëy. Kon li jaaxal nit ñi ci sëriñ bi mooy li ko Yàlla may. May Yàlla nag lay munte limité mbaa nu lijjanti ko. Ku mu soobut mbaa ku mu naqari tamit da nga sonn, ndax faw nga jéem a bindante ak Yàlla dem lijjanti ko foofa. Ndax may dafay dox ci entre ki maye ak ki ñu may, ñooñu rek la may gi concerné. Keneen ku may gi neexut tamit léegi da ngay wax ak ki maye wala nga dem wax ak ki ñu may. Ñeneen ñi nga xam ne nag dégg nañ may gi te nangu ko, te gëm na Yàlla sax mën naa maye lu ëpp loola, donte maye na ko ba noppi. Ak yow mi jàpp ne loola Yàlla waru koo maye mbala mayewu ko, loola yow sa mbir la ba tey. Ndax Yàlla moomu moo fekk ay xasaraat, ay gunóor, mu jël ca benn gunóor bu ñax yamb di wax ak moom, di ko dicté, di ko jox ay directive, di ko fu war a dëkk. Muy naml yi, kii naxl yi, naxl du xorondoom yi, waaye muy naxl yi nga xam ne ñoom la ñuy wax yamb. Yàlla di wax ak ñoom, di leen orienté ci nu ñu war a tànnee dëkkuwaay ak fu ñu war a dëkk. Suuf si Yàlla dafay wax ak moom. Ida zulzilat al ardu zilzalaha wa axrajat al ardu asqalaha wa qala insaanu ma laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha. Kon Yàlla ngi wax ak suuf si. Yàlla nag bu dee wax ak suuf si, di wax ak asamaan si, wax ak ku ñuy wax Mariama, malaaka yi ñëw ne ko Yàlla tànn na la ci jigéen ñi, nga bokk ci ji gën a tedd, Yàlla la laabal, tànn la, booleeg fa muy ne bis bu set aw ñam di ko fa fekk woo xam ne bu xiifee mën na ko caa faj. Ba loolu jaaxal Sakariya. Yàlla moom moo continuer nekk fi ba tey, mën a maye lu ko neex ci jamono bu nekk. Ndax Mari moom it di waajuru Isa du yonent, te Yàlla da doon wax ak moom, malaaka yi di communiquer ak moom. Loolu daal dafay tekki rek ne Yàlla moo moom nguuram, moomi mayam. Alquran ñëw na leeral nu fi nu teg sunu tànk, yonent bi ñëw na indi sunna mu gën ñoo firil Alquran, gën ñu ko leeral, waaye taxul may Yàlla yi jeex. Buñ nee may Yàlla yi yem na barab sàngam, loolu day fekk kon nga mën a indi aaya buy tekki ne Yàlla fii la yemalay mayam. Waaye bu fekkee aaya bu mën a indi fu Yàlla yemalay mayam mënoo ko indi, mën na noo gëm ne ba tey Yàllaa ngi jàllale ay mayam. Yim ne du dellu si leer na ci nun, mooy yónneetul kenn jamono def ko mu nekk nabiyan wa rasula. Waaye nag mi ngi am ay wali yoo xam ni moo ne inna waliya llahi alladi nazala alkitaba wa huwa yatawalla saalihin. Yàlla moom moo def saalihiina yi mu tànn leen def leen ay wali, wa huwa yatawalla saalihin. Loolu nag qawmun tawallullah ak qawmun yatawallahumullah du benn. Ndax innama waliyukumullah wa rasuluhu bokkut ak inna waliya llahi allazi nazala alkitaba yatawalla saalihin. Bu ko defee loolu nu bàyyi ko xel, sant Yàlla ci xéwal gi munu wàcceel, ndax it budul woon njot googee ñu jot sunu maam Ismaayila, kon tey jii bu Tabaski jubsee ku ci ne say doom a ngi daw di wut fuñ jaar, ndax bu dee sunna ci nun wala mu nekk farata ci nun, Ku nekk xëy na kon bu Tabaski jotee ma ngay xalaat ci njabootam kan la ca war a jël def ko fidda. Waaye nag wa fadaynaahu bi sibhin azim, Yàlla moo jot bakkanub Ismaayil. Nu sant ca Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax. Liñ sant Yàlla du lenn kat lu dul xéewal googu nga xam ne jotee na ko bakkanu sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Waaye mu nekk ikram, di teraanga ci doomu aadama, ndax doomu aadama saa boo xamee ne sa soxna yewiku na, yaa ngi daal di dem jëndi doomi jàmbur ngir teralee ko sa doom jooju. Boo amee gan, jënd doomi jàmbur teralee sa gan. Bu Tabaski jotee nga jënd doomi jàmbur teralee sa gan. Doomu aadama moomu kon moo mën a war a xam ban wàccuwaay la am ci borom bi, te mooy ikram bi ko Yàlla defal, te dara gënu caa rëy nag muy pas-pas di imaan bi nga xam ne Yàlla tàbbal na ko ci xolub doomu aadama. Ndax it bu fekkee ne bokkoog ñi nga xam ne am nañ pas-pas gindiku ci leeru lislaam gi, ñooñu moom da ngay bokk ci ñamee ulaa'ika kal an'am, yaag bàyyima yi su boobaa yéen a yem. Kon li séparé nit ñi entre nit ak bàyyima moom mooy aqiida yi di pas-pas yi. Ndax nit ba amee pas-pas bu leer, am diine te sellal pas-pasam, sellaluk jaamu Yàllaam, doyloo Yàlla, wóolu ko, wéeru ci moom te di ko jaamu te du ko bokkaaleeg lenn, Yàlla na la Yàlla dimbali nag nga am wommatukaay bu mel ne xadiimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu di la wommat. Wala day wax ne lu am ñaaw, lu am rafet, boo mu loon ñaaw. Boo waxee la nga war a wax, nit ñi apprécier ko ne nii nga waxee nga war a waxee wala nii ngay doxee nga war a doxee, xamal ne kon boo waxewul noonu, doxee woon noonu, suñ ko biralul daañu yalu ne lañ foogoon ca moom ak lañ yaakaaroon ca moom ak na muy doxee du benn. Te man doomi diw laa, toll nañ jamono boo xam ne njariñam taxatut mu demee noonee. Donte teraloon nañu ñooñee nga xam ne Xadir doon na yëkkati seen miiru baay bu daan woon ba ngir àqi seen baay ak maqaamam seen baay ak baaxam. Waaye jamono jii nu toll, ku fi sa miir taxaw te sa baay baaxoon tamit, boo sàgganut mën nañoo daaneel sa miir, ndax ñee seen baay daa baaxoon, seenu miir daanu, ñu sukkandiku ci mbaaxuk seen baay ñëw di leen yëkkatil seenub miir. Waaye jamono ngi ñëw, nit miiru baayam mën naa taxaw, duutuñu sukkandiku ci baaxu baayam ak maamam, waaye boo moytuwul mën nañoo daaneel sax ab miiram. Te loolu am njàngale mu xóota xóota xóot la. Li ci am solo mooy adduna ji ab ceeli la, waaye nañ fexe ba bu mu fëkk, ndax ku fexe ba adduna ji fëkk la, fam lay sànni duutoo fa jëlee sa bopp. Ci guuta rek la lay dugal, ndax moom bu la fëkkee da lay maraleeg bakkan, marale la ak bànneex, ba noppi yeew la ci géttu seytaan. Géttu seytaan ci la lay yeew, wala iyaasu billah. Kon nag kenn ku ci ne ci nun, bu amee ñu war a digal, na leen di digal aw yiw, te lu mu leen digal na fas yéene kenn bañ ko caa jiitu. Ne leen di tereb safaan, te bu leen ko teree na fexe ba bu ko ca kenn seen. Na fexe ba bañ a doon lakkalu kenn ci biir askan wi, waaye na fexe ba képp ku taxaw diw lakkalam na jël aw deram jox ko addiya. Ndax boo nekkee ci li nga war a nekk, du yow yaay tooke sa bopp, Yàlla moo lay tookeel saw der. Jëlal saw der kon joxe ko addiya Sëñ Tuubaa te nekk ci li nga war a nekk. Ndax doo yoonu murit naka jekk seen méthode nekkul woon théorie, seen méthode pratique la. Waaye nag dañoo toll jamono joo xam ne communiquer munta ñàkk, adduna moo ko laaj. Ndax it ci communication ci la yonent yi jàngale, ci la Serigne Touba jàngale. Ndax it xasida yi loo ci gis rek communication la. Sëriñ bi tagg yonent bi, julli ci moom, kañ Yàlla ak bàkk ko ak màggal ko ak waxtaane li ko Yàlla may, te loolu ayut. Wa ama bi ni'mati rabbika fa xaddis. Sëriñ bi li muy def ayut mooy waxtaanee li ko Yàlla may. Bu may gi ëppee ci yow mbaa mu yéem la nag, da ngay yéeg ñollax ndiku ba ca borom ba, nga ne ko lu tax nga may ko ko, lu tax nga may ko ko, lu tax nga may ko ko. Kooku doo ko wax sax taalibe yi, ndax taalibe yi fekkewuñu ba ñuy maye, seen yoon nekkul ci may gi, mënuñ cee yokk, mënuñ cee wàññi.
Da ngay dem ba ca ka maye rek nga ne ko daal lu tax daal nga may Sëñ Tuubaa lii, li nga ko may neexuma wala nanguwuma ko mbaa ànduma ci. Waaw, su boobaa foofu ngay jëlee xëy na la nga soxla, waaye du ci taalibe yi, du ci kenn ci njaboot gi. Yàlla ma doon maye daal, li maye bu ëppee ci yow, mbaa nga defee daa jaaduwut wala warut, ñoo lax ndikul ba ca moom rek nga ne ko li nga may Sëñ Tuubaa neexuma, ànduma ci, wala boog warut, wala nangam nangam daal ya nga war a wax ak moom nga wax ko ak moom. Kon noo ngi leen di ñaanal Tabaski gi, Yàlla moo nu may nu fekkee ko. Am na ñu fi nekkoon daaw, ren fekku leen fi. Yàlla na nu Yàlla may nu fekkee ko ay at yu bari. Waaye fekkee goo xam ne tamit àndut ak nangu amul njariñ. Kon Yàlla nañ ko yàgg a fekkee te Yàlla dina ko nangul. Maanaam Yàlla defal nu xabul ci bépp jaamu boo xam ne noo ngi koy def suñu diggante ak moom. Defuñu genn jaamu nag ngir bëgg misqaala darra ci àjjana. Man soxla ko. Lu toll ne fepp ci àjjana soxla ko. Lu toll ne adduna tamit ci sawara ragaluma ko. L'essentiel li may def moom Yàlla rek a tax ma di ko def. Waaw, bu ma àndalee bidon wala ma àndalee ab dég ci yoon, dama koo def ngir jëmmi Yàlla. Yàlla nag moom ci coobareem ak nameelam moo xam lu mu bëgg ci man. Waaye man daal li ma bëgg ci moom mooy maa ngi koy sopp, di ko bëgg, booleeg lu ma xam ci lu baax nekk ca, di ko jéem sama kem kattan, di ko jaamu. Serigne Touba mii nga xam ne ab joxoñ la ci nun tamit, nu jël ko rek sopp ko moom it ngir jëmmi Yàlla, sopp ko ngir jëmmi Yàlla. Ndax it dama xayaati li xayaatillaahi, dundam gi dafa seey ci dundug Yàlla gi. Bi maanaa mooy li mu ne rek lu neexati Yàlla neex na ma. Sëñ Tuubaa daan ak Yàlla ci dogalam yi, lu neexati Yàlla neex na ma. Waaye dem na ba mujj nag noonu mu demee ba ne lu neex Yàlla neex na ma, noonu la demee ba mujj lu ko neex far neex Yàlla. Loolu nag nekkul lu mu théorie rek, ndax daan na dem ba mujj mu sànni ab këll teg ko ci barab sax, Yàlla si commencé sotti am ndox. Mu ne mag ñi da sama borom daa defee dama yittewoom ndox. Waaw, te loolu nag Yàlla moo koy maye. Te diisut nag, ndax man jàpp naa ne loolu sax li muy rëy rëy rëy, Yàlla dese na yeneen yu gën a rëy yooyu, yu may Sëñ Tuubaa, yu mu feeñal ak yoo xam ne feeñalu ko. Waaw, kon nag Yàlla nu Yàlla may nu yàgg fekkee Tabaski gi. Yàlla defal nu jàmm, defal réew mi jàmm, defal kilifa yi réew mi jàmm, defal njabooti réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla barkeel nawet bii nga xam ne baykat yi ci lañ jublu. Yàlla barkeel géej gi, barkeel càmm gi, barkeel bépp yëngutu boo xam ne rek jaami Yàlla yaa ngi ci, ak bépp métier moo xam ne nit gàddu na ko ngir yaakaar caa tedd mbaa mu terle ca, Yàlla na Yàlla barkeelal ko. Ak bépp xam-xam boo xam ne nit dem na sàkku ci ko, Yàlla na Yàlla barkeelal ko te defal ko ca lu kawe njort loo xam ne lam ca doon sàkk muy teraanga ak lu mu sàmmee ngor, sàmm ci diine, Yàlla defal ko. Loolu nag ñaan la goo xam ne dañu ko tibbee ci sunu xol. Te gëm nañu Yàlla tëj na magasin yoo xam ne ba mu ko dalee jël di xëpp nit ñi ba fii may waxee ak yow, dafa mel ne rek nga jël benn pusa dem ba ci géej gi capp ko ci yëkkatiwaat ko. Bi Yàlla dalee maye ba tey, lu toll ne looluy toq ci pusa bi sax day mel ni jógagut ci magasin bi. Kon Yàlla mooy ko jeexalu daal. Kon amut genn ñaan gu may ñaan ba defee ne ëpp na. Amut lu may war a ñaan tamit defee ne waruma koo ñaan. Lépp loo xam ne rek yittey jaam ñi la te Yàlla di ko maye, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci jox jaam ñi lu doy sëkk. Yàlla na Yàlla jox jaam ñi ak wér. Musiba mii ci adduna bi ak balaa yi te dara waralu ko lu dul moy gu metti gi rek ak réer gu metti gi, Yàlla na Yàlla teggi musiba yi ak balaa yi ci kàttanam ak sañ-sañam ak i dogaleem. Indi jàmm ci adduna bi, indi stabilité ci adduna bi. Donte adduna moom yombut a jagal. Yàlla na Yàlla jagalal nu sunu adduna, jagalal nu sunu àllaaxira, may nu mujj gu rafet, may nu mujj gu rafet, defal nu jàmm, defal nu sutura, aaral nu kilifa yi Yàlla jox mbirum diine ñu koy saytu, kilifa diine yi, xulafa yi, imaam yi, ak ñi Yàlla jox wàllu lislaam ñu koy saytu, di nekk ay duwaat. Kenn ku ci ne lu mu gàtt-gàtt gox ba nga ne yaa nga fay dugal ay kuréel ci lislaam, yaa ngi dolli nit ñi seen tawxiid, yaa ngi leen di gën a xamal seen diine. Foo mën a ne ci réew mi, foo mën a ne ci àdduna bi, yàlla na Yàlla dolli laa dëgëral te dolli laa kàttanal. Ñi Yàlla jox politique réew mi ñu di ko saytu mbaa ñu nekk ci boppi réew mi, Yal na Yàlla wàññi seeni xel ak seeni xol ci ittey jaam bi. Ñi diriger réew mi, yal na Yàlla wàññi seeni xol ak seeni xel ci ittey jaam ñi, bañ yittewoo jaam ñi, yittewoo yittey jaam ñi. Réew mi gënal leen seen bopp. Bu newul ci ñoom, yal na Yàlla defal leen. Yal na Yàlla dimbali leen ba yaakaari jaam ñi, jaam ñi am ci ñoom ba jox leen ay carte, Yàlla bu yaakaari jaam ñi tasee ci ñoom. Yal na Yàlla aar leen ñoom it, sutural leen, ak képp ku fi mas a ñëw di yor réew mi, koo mën a doon, yal na Yàlla indil la jàmm, yal na Yàlla defal la jàmm. Ndax Sénégal miine nañ ko réewum jàmm. Yàlla buñ ko am, waaye leneen luñ gis lu dul jàmm dana jaaxal réew mi lool, ndax miinuñu ko. Ba tax na kon kuy xëcc ku ne na nga xëcc jàmm, ndax jàmm mooy liy ñëw nga di ko yàkkawliku te doo ci doyal, waaye lu dul jàmm lu ne bu la gontee nga doyal ci, bu la xëyee nga doyal ci. Yal na Yàlla musal nu ci lu dul jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp, di ñaanal boole seen taalibe yi, soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi, ak boole seen njaboot yi nga xam ne Yàlla def na ma jaboote leen fu ñu nekk ci adduna bi, ci kaw suuf si. Maa ngi ñaan sama ñaan fekk leen ci jàmm ak sama nuyoo. Yàlla nangu ñaan gi te xëpp leen ko, xëpp ko boole seen alam islamiya bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba déwén ak jàmm, wala boog tabaski déwén, Yàlla na Yàlla may nu fekkee ko. Waaw, ba beneen ak jàmm kon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.